Amee internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Nee naa leen ñu ngi ci émission bi nga xamante ne si moom mooy Marché de Fafa. Marché de Fafa nag, comme niñ koy waxee saa su nekk, nee na leen da leen indil ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeune talent yi, indil leen ñi nga xamante ne si ni dañuy créer, indil leen ñi nga xamante ne ay jeunes entrepreneur lañ. Ñëpp koo xamante ne si yaa ngi takk sa ndigg, moo xam góor moo xam jigéen, nekk ci waar wi rek, dañ daal di ñëw seet si leen. Tey nag ki ma seet si, yaakaar naa ni Dieye Massamba kenn dootu ko présenté, ndax nee naa la boo duggee Instagram fekk ko fa, boo duggee TikTok fekk ko fa, boo duggee YouTube ak Snap ak ñëpp fekk ko fa. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet Sénégal 7, bàyyi ko bu présenté wu ak internet yi. Berger, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fafa. Naka mu? Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, ku ci ne ak sa tur ak sa sant, di nuyu sama waa kër ñëpp, tout le monde. Ku lim da ngay juum. Maa ngi nuyu ñëpp ak seen télé bi Sénégal 7. Ay borom baax da ngeen quoi. Maa leen nuyu bu baax.
Tey boo ñu doon wax ci sa bopp tuuti, kan mooy Benjamin ak fan nga jaar ba egsi fi nga xam te ni fi ngay egsi tey, ñëpp xam la ci li nga xam te ne moom mooy tatouage? Gis ni que am na ay yenn conséquences yoo xam te ne nit ñaa ngi ko ciy dund, mais dañuy bala ñoo dugg ci loolu rek, dañuy bàyyi nga présenté ñu wax ñu fan ak fan nga jaar ba egsi fi nga egsi.
Ah, man de benn jeune la comme tout le monde waaw, mais comme lu ñuy wax rek, bon, jaar-jaar moom, xam nga lu la Yàlla natoo, des fois da nga ciy kii, parce que maa ngi doon yëngu ci milieu restauration laa nekk, mooy sama kii quoi, profession. Waaw, mais tatouage bi don la, don la rek bu ma Yàlla may, xam nga, ma nekk doon ci foo ba commencé si gis lu nekk quoi. Moo tax ma ne pourquoi pas ma jëm ci demaale, parce que boole liggéey liggéey yëpp benn la quoi. Xam nga, lépp looy gis loo xam ne yaa ngi ci am sa teraanga rek, jàpp naa ne moo tane fen ak sàcc, waaw.
Bu ma la déggee kon nga boole li nga xamante ne si moom mooy restauration bi ak li nga xamante ne si moom mooy tatouage bi, mais su ma la déggee dafa mel ni restauration bi moom moo njëkk que tatouage bi. Tatouage bi nee nga aussi tamit jàngoo ko, don la. Ba pare ñu gis ci ngay créer yoo xamante ne si macha Allah, façon nit bu nekk ñëw di la seet si, façon nit bu nekk ñëw di la ut si. Bi nga njëkkee def li nga xamante ne si moom mooy tatoué, ndax yaa ngi fàttali ko ki nga njëkk a defar ba tax nit yi ñëw, wala affaire, wala ban tatouage nga def boo xamante ne si nii tax na ñëpp naan Benjamin, Benjamin?
Si, maa ngi fàttaliku ki ma njëkk a tatoué, sama benn copain la quoi, ñag la. Numéro la tudd. Moom sax moo tax ma dugg ci tatouage, parce que dafa doon tatoué ak aiguille yi kase bu ñu wëralee buum. Léegi muy tatoué, léegi ma ne ko kaay ma tatoué la. Xam nga ne moom mën dessin, moom dessiné moom macha Allah dafa nekk ci man. Léegi ma dessiné ko, tatoué ko. Léegi fu mu romb ñu naan ku la tatoué, ku la tatoué. Xam nga, par la suite ma seetaan YouTube, gis gars yi ni ñuy defaree tatouage, machine artisanale du moins. Xam nga, si laa ñëw ma xool di defar ba defar sama machine artisanale boo xam ne c'est pas une machine professionnelle comme bii.
Maanaam su ma la déggee, machine bi yow yaa ko créé.
Non, machine bi machine professionnelle la. Waaw, mais bu ma créé comme bic la, bic ngay jël, bic bu yàqu. Xam nga, créé ko ba nga xam ne pigment yi courant lay dawee quoi. Dama ko seetaan ci YouTube bi, après ma def ko. Si laa commencé di tatouer, di tatouer, di foo. Xam nga, sama benn copain bu nekk États-Unis, sama meilleur ami Abdou Fall, moom si la mu ne kon da ngay tatouer temps yi. Ma ne ko gis nga de, temps yi maa ngi nii di rëdd gars yi rek, xam nga. Par la suite moom si la mu yónnee machine, machine bi sax moom ko yónnee. Xam nga, ku baax la quoi. Moom mu yónnee machine, ma commencé na di tatouer, gars yi commencé, surtout ma tatouage sourcils yi, jigéen ñi xam bëgg nañu ko, affaire yooyu. Si laa commencé nag bu ci focaliser wu nii un peu, mais sama liggéey dëggantaan moom restauration la quoi, parce que maa ngi Goodred, mooy Castel, fa laa nekk quoi. Xam nga, maa ngi aussi si traiteur yi, maa ngi liggéey ay traiteur, bon, comme étant barman si ñoom. Waaw, loolu daal mooy sama fonction.
Mais ba léegi yaa ngi boole restauration bi ak tatouage bi, wala da nga mafier restauration bi, continuer ci tatouage?
Non, ñaar yëpp maa ngi leen di alterner. Maa ngi leen alterner. Su ma amee tatouage damay dem tatouer, parce que tatouage jëlul temps quoi, vite fait la. Su ma waree liggéey aussi damay dem liggéey, su ma waree dem traiteur damay dem traiteur, su ma waree dem boîte ba damay liggéey boîte ba. Yàqalu ma dara quoi, mun naa alterner ñoom ñëpp.
Maanaam yaa ngi boole trois métiers yëpp di ko def te yàqalu la dara.
Waaw, yàqalu ma dara, ñoom ñëpp maa ngi leen di boole, macha Allah.
Mais gis nañ ni que tatouage bi bari na, parce que tey yaakaar naa tatouage original bi Su ma juumilee, bokk nañ ci kiñ ko njëkk a gis mu koy def, muy Tato Tito, xaw ma Tito Tato, su ma juumulee. Mais gis nañ ni que léegi métier bi bari na, gars yaa ngi koy def, ah, foo romb benn, ñaar, ñett, comprendre koñ yi, kër yi, ba ci marché yi yëpp et tout. Affaire bi bari na, mais dafa mel ni xale yi dañ laa taamu, parce que tey boo duggee sa page, dañuy gis, macha Allah, tatouage yoo xam te ne si ay modèle. Ñii dañuy gindi ay seen photo yaay, ñii indi ay tur, ñii indi ay seen ay photo sëriñ. Mais yooyu création bi ndaka la ko? Parce que léegi sànq dama dégg nga ni da ngay créer, maanaam yow yaay dessin affaire bi ba pare defal ko nit ki, wala nit ki moom mooy am choix ni la bii laa bëgg, nga dessin ko defal ko.
Waaw, ça dépend, ça dépend, parce que des fois nga tasante koo xam ne am na idée ba pare, moom am na motif am ba pare. Léegi yow motif boobu noonu bu la ko envoyé, su dee mën nga ko, da nga naan mën naa ko. Mais am na sama mbokku tatoueur yi ñu ci bëri ñoo xam ne, bon, mënu ma leen woowee sax ay tatoueur, parce que dañ jàpp ne voilà, ñoom xaalis lañu gën a lijjanti, parce que li nga xam ne da nga koy def ci yaram te dindi bi dafay jël temps. Dindi bi nekkul loo xam ne da ngay ñëw taf taf mu dëñ. Dindi bi maximum di nga def un an pour mu dëñ. Mooy laser boobu ngay dégg, séance bi ne def un an, te chaque séance dafa war a espacer de 2 mois. Soo defee benn séance, da ngay toog 2 mois defaat beneen séance. Mais maanaam durée maximale bi un an la pour tatouage bi dañ, bu sa peau mel comme nu meloon. Waaw, léegi nag man par contre moo tey modèle yi dama yor ay modèle yi nga xam ne wala tey jii bu fekkee ne da nga ma bett, soo ma bettee nga ne da nga ma bëgg a tatouer, man ci saa si dinaa xool, soit am na ñoo xam ne dañuy bëgg camoufler vergeture wala genre wala modification. Loolu su ma xoolee, damay toog ma am inspiration, ma proposer la ne la xaar ma def lii. Léegi soo kiyee ba pare, ma photo ko, vidéo ko, wan la ko. Su la neexee ma tatouer loolu, su fekkee neexul la ma effacé, ñu def ba keroog ngay am yow li nga bëgg, waaw.
Maanaam noonu ngay liggéey ak client yi. Alors client yi, léeg-léeg nit ñëw sax indil la benn modèle, nga xool nit ki nga ni ko ah, lii kat jàpp la wala adapté wul ak sa yaram. Est-ce que loolu dina la faral di daal aussi?
Waaw, parce que des fois nga tasanteeg ñoo xam ne dañoo xeesal ba seen peau yi presque day, bon, day jeex quoi, parce que peau trois types, trois kii la, couche la: épiderme, hypoderme ak derme. Léegi diw bi ngay diw day wàññi sa épiderme bi. Te am na gars yu bëri ñuy régler seen machine yi. Réglage machine bi dafa am solo, parce que peau tubaab bi moo gën a dëgër suñu peau, parce que dama vivre expérience bi, dafa am benn.
Ñun africains yi, tubaab yi gën ñoo baax peau.
Non, ñooñu gën a dëgër le peau, seen peau moo gën a épais, moo gën a épais, moo gën a yaatu. Xam nga ñoom bu ñu demee, parce que dafa am benn copain boo xam ne dafa demoon Europe, moom foofu la tatoué. Mais ba mu ñëwee ba ma vidéo tatouage, ma ne ko kii daf la gaañ, daf la gaañ, parce que ba mu cicatrisé wu si laa ko xam. Ma ne ko kii daf la gaañ, parce que peut-être léegi même noonu après mu expliqué mu ne même tubaab bi ba ma tatoué ba pare nee na ma su dama yaakaar ne comme suñu peau yi la, parce que réglage wàññiwuma réglage machine bi, parce que ñoom seen peau yi dafa kii comme deru mbaam xuux yi nii. Voilà, dafa am épaisseur. Voilà, léegi nag mais boo tasante ki nga xam ne bëgg na comme ça tey jii camoufler ay vergeture am, nga xool ne vergeture dafa tijjeeku de trop. Xam nga vergeture bu tijjeekoo, boo jamee aiguille bi, bu defee benn pigment nii tak, encre bu dugg day tas ci kaw vergeture bi. Léegi du coup yooyu su ma la xoolee ba xam ne yow sa peau bi adapté wul ak tatouage bi, dem naa la carrément lii bu ko tatoué, jéem ko traité moo gën a wóor, parce que di ngay bëgg lu rafet far am lu ñaaw, lu gën a bon.
Waaw, dama koy gis tamit, parce que léeg-léeg damay gis ñi nga xam ñoo xamante ne si dañu réew, dañuy def, dañu am ay vergetures yu mag yuy rëy yooyu, mais da ngay gis ni que pour ñu nëbbu ko dañuy ñëw pour tatouer ko pour mu nëbbu, voilà.
Waaw, majeure partie bi loolu lañu ci jublu, dañuy ñëw am vergeture bëgg ko camoufler. Xam nga léegi nag soo xoolee vergeture, bu fekkee vergeture yu amul danger la, mun nga ko camoufler. Même cicatrice, am na yenn cicatrice am ñoo xam ne, parce que boo duggee sama compte TikTok di nga gis am na koo xam ne dafa amoon opération fii. Léegi camoufler naa ko opération bi, créé ko benn plume ak benn fleur. Du coup doo mën a te xam ne opération mu ngi fii. Am na ñoo xam ne bëgguñu genre peut-être, bon, je ne dirais pas c'est, waaw, du ma ne ce sont des complexés, mais ku ci ne ak
Si, c'est complexe la sax, parce que tamit am cicatrice boo xamante ne si man mën naa kaa jàppee nattu Yàlla. Am na ñoo xamante ne aussi tamit peut-être césarienne bi ñuy def pour am doom, kii boobu di feeñ moo leen dul neex, mooy waral ñuy ñëw di nga xamante ne si di ko tatouer.
Si, ñoom ñu majeure partie bi loolu la bu c'est des fois ñu.
Jigéen Dañoo complexe, ñun bëgguñu gis suñu yaram taas, bëgguñu ci gis cicatrice.
Si, parce que loolu laay jànkonte lu bëri quoi. Am na ñoo xam ne nag dañoo defoon ay tatouage yu yàgg, boobu tatouage sax xamaguñ ko fii. Xam nga, léegi ñu defal ay tatouage yoo xam ne rafetul, ñu dem ba ci biir comme ça contact am, gis li may def mu neex la, ñu ne ma ndax mën nga modifier lii. Léegi ma ne da nga ma koy yónnee ma xool, su ma ko mënee modifier dinaa la mun naa ko, su ma ko mënul dama naan la mënuma ko. Voilà, parce que man xooluma xaalis quoi, damay xool li nga xam ne moo mën a gën ma avancer loo sama job. Xam nga, ba pare dama lay tegal conditions yi. Bu fekkee ni tu es marié, da ngay ne carrément, dama naan la demander permission. Parce que dama ci mos am benn problème, benn jabaru kilifa la quoi.
Foofu dinaa fa ñëw ba beex, foofu dama fay ñëw. Yow man léegi li ma bëgg ñu taxaw rek mooy conséquences yi. Ban conséquence nga mës a dund ci li nga xamante ne si moom mooy tatouage bi nga ko commencé def ak léegi?
Conséquence, bon, du ma ne bon aw bon, wax dëgg fa Yàlla, jànkonteeguma ci benn problème, je touche du bois, parce que lu ma munul dama naan la carrément mënuma ko. Dinañ ma proposer da ngay def anesthésie piqûre, ma ne man de d'habitude ki may suivre, Freddy Mix Tattoo laay suivre, gisuma fenn fu mu conseillé ne da nga war a utiliser anesthésie piqûre bi, xam nga, pour mën a tatouer. Li mu expliqué man moom laay demee. Crème lay wax, crème laay utiliser. Crème bi boo ko diwee, da ngay jël ndox bu tàng, xam nga, def ko ci benn serviette, trempé ko sa peau bi, partie bi nga bëgg tatouer, ba nga xam ne pores yi tijjeeku na, nga diw crème bi, filmer ko, maanaam def ci papier film, xam nga, boobu durant une heure de temps maximum mu jàpp, mu def effet. Après yow li ngay dessiner, nga fekk dessiner ko ba pare, nga ñëw diw pommade bi, teg dessin bi figuré wu ci, nga commencé tatouer. Loolu doo yëg douleur, di nga yëg douleur tuuti tuuti quoi, parce que crème bi bu ci gën a am doole 80 % la. Je crois moo nekk nii. Bii 80 % la. Am voilà, crème anesthésiante la. Moom la gars yi di def sourcils yi des fois, xam nga, ak yenn parties yi nga xam ne bon dafa sensible quoi. Waaw, mais man lu may kii client yi, dama naan la carrément lii mun nga ko dékku, parce que du loo xam ne dafay métti. Su ma tegee lii ngay yëg, su ma tegee doo yëg. Kon donc mun nga ko supporter, parce que bu ma nee jël crème bi diwal la ko, ça va prendre beaucoup de temps. May xaar, xam nga, te amul sens quoi pour man.
Sénégal a ñëw rek dóor ko mu daan daal.
Affaire guerrier la, tatouage ak foofu la jógee. Tatouage yëfu guerrier la, maanaam du suñu culture, xamuñu ko. Chinois yi ñu ak Indiens yi, foofu la jógee. Maanaam ñun suñu ñun xam Yàlla xamoon ñun mooy suñu maam yi ñu daan def yi ñu jëm jamu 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 tuñ, jamu siiñ, parce que foofu la ñuy xamee ndax jigéen bu am ñeme nga wala guerrière nga wala doo guerrière. Voilà, ñun.
Daan defee ak pusa.
Voilà, ñun boobu lañ xam, ñun boobu mooy suñu réalité. Léegi nag boo gisee ñun ñuy def bii, parce que gars yi gis nañ ci ñuy def ay motifs yu rafet, ay dessins yu rafet, wala des fois nga gis koo xam ne am na lu ko marqué ci life am, mu jëm ko tatoué, xam nga, gravé ko. Di ngay gis koo xam ne bu fekkee parent am dafa décédé wala genre, mu gravé date de décès beeg affaire yooyu noonu, xam nga.
Ndax mës nga ci am cliente bu mel noonu, koo xam te ne yaayam dafa décédé wala papaam, comme ni nga ko waxee noonu, mu ñëw ni la datu décès bi laa bëgg a def sama yaram, wala sama turu papa laa bëgg a def sama yaram, wala sama turu yaay, wala sax sama turu jabar?
Waaw, dama ciy gis. Am na koo xam ne dama ko tatoué tur, photo jëkkëram laa ko tatoué. Jëkkër yi si saa si la ko may 1 million et quelque, parce que bon, preuve la quoi. Mais nag du ma ko conseillé ñëpp, parce que ëllëg ngay sóor quoi. Xam nga, Yàlla moom am na lu muy tudd. Bu waree jeex day jeex. Bu jeexee nag, après tu vas être obligé di ko xoole fu ko dindi. Te dindi gi moom, wax dëgg fa Yàlla, yombul. Dindi gi moom yombul, parce que di nga tas, mën nga tasante koo xam ne am bi Yàlla may la beneen borom kër. Xam nga, mu doon ku fiir, mu ne lii na dëñ. Te dindi bi nekkul loo xam ne c'est vite fait. Moo tax je may conseil, boo buggee wane preuve, écriture c'est modifiable. Taf taf la, da nga koy modifier. Amul lu ñu dul modifier ci tatouage sax, mais am na yenn tatouage yoo xam ne nga nar ko modifier, d'autant plus nga nekk jigéen.
Mës nga see am cas boobu noonu, ku def photo jëkkëram wala ku bind turam ci yaramam borom këram, après mu ñëw ne dama koy dindi parce que dama séparé wu ak moom?
Am naa ci ay ñaari cas, ñaari cas waaw, mais c'est juste ay tur, ay écriture la woon waa, ay tur la, ay tur la. Mais am na yoo cas yoo xam ne ay copains la, copain copine. Waaye copain copine léegi ñoom bu ñu demee ba séparé wu, dañuy naan modifier ma wala dindil ma. Ma wax la cas bi nii la, lii mooy dindi bi, charte dindi bi lii la, charte modification bi lii la.
Léegi ñoom mu xool bu leen arrangé ñu def ko. Waaw.
Gis naa ci aussi tamit ci yenn ñoo xam te ne ay femmes de mariée lañ, comme ni nga ko waxee sànq nii. Dañuy am na ci ñoo xam te ne bëgg nañ tatouage, am na ñoo xam te ne si peut-être bëgguñu ko parce que seen ay borom kër ñoom ñoo ko bëggul. Parce que wax nga ko léegi say biir wax, nit ki bu ñëwee ne la dama bëgg a tatouer, danga koy laaj ba xam am marié nga wala célibataire wala am nga ci, surtout koo xam te ne femme mariée la, ndax am na ci ndigalu borom këram ba pare bala mu koo def.
Waaw, parce que loolu sax boo gisee léegi ma koy laajte des fois, parce que dama am benn jabaru kilifa bu mu ma dem tatouer, parce que moom dafa amoon ay cicatrices ci tànk bi nii quoi. Léegi mu contacté ma, ma dem defal ko ci ay petits fleurs yooyu noonu pour camoufler ko. Léegi jëkkër ji moom moo ne ma xam nga lii, expliquer expliquer. Ma ne ko man boo loo ma wax tooñ ma. Ma ne ko man loo ma wax tooñ ma. Je ne savais même pas que ni dafa marié. Ba ma ñëwee ba tatoué ko ci laa xam. Léegi si la moom ba mu koy def sax dafa jàppoon dina la neex. Ma ne ko moom ba mu koy def dafa jàppoon dina la neex. Xam nga, ah mais ma ne ko nag maa ngi jégalu parce que ma mais xaw ma nu mu demee quoi. Waaw, problème boobu daal laa ci mos a jànkuwanteel. Waaye bu fekkee ne xale yu ndaw yi ay kii, ma xam ne yow mineur nga moom, du ma la tatoué, parce que di dem tatoué la, après sa parents yi tàngal la pot, xam nga, pour nga dem dindi ko yoon. Moo tax tatouage lépp looy def da ngay am kilifa nga laajte. Buñ la joxee feu vert nga dem def, buñ la joxul feu vert nga toog, parce que Sénégal am nañu ko.
Mais kon jamono ji ñi nga xamante ne si tàggoo kii tàggoo wu ñu bari na de, te gis nañu que tatoué jamono ji daanaka xale yi rek ñoo koy def, ah daanaka jeunesse bi rek ñoo koy def, ñooy tatoué, ñooy bind, ñooy créer affaire yooyu. Daanaka ci ñu bari sax dañ koy def ba pare dem ba seen parents yi gis ko, après dañ ciy am ak problème seen ay parents, comprendre wala ñu def ko ba pare dem gëmloo seen ay parents que ni que mënatuñ koo dindi, def nañ ko ba pare ndax parce que.
Non, yooyu day am, yooyu day am, yooyu day am, mais xam nga, waaw, voilà, mais boo defee, boo tatoué moom, boo demee assumel lu la mën di wax, assumel wala nga ne day dëñ tôt ou tard dinaa ko dindi, ñaan Yàlla nag gudd fan balaa ngaa dee nga dindi ko. Waaw, mais sinon moom man damay laajte, man moom damay laajte, parce que lu may dugg damay bëgg mu leer naññ, bëgguma ay problème, bëgguma ay coow, bëgguma ay détails. Bu fekkee borom kër nga, da nga am borom kër, ma ne laajteel sa borom kër ndax jox na la feu vert. Bu la joxee feu vert ma tatoué la. Bu ma ne ko boo bëggee sax ma ñëw ba sa kër, parce que li may déplacé wu moo ëpp. Xam nga, parce que man.
Déplacement maanaam seeti nit mu nga déplacé wu dem mu defaral ko, mu fay la, nga ñibbisi.
Voilà, li may déplacé wu moo ëpp. Li may déplacé wu moo ëpp, parce que xam nga ni bon, comme Tigo sama copain la moom, mun naa ko tooñ. Moom tax na amatuñu image bu rafet. Du tatoueur ñëpp a yam. Am na koo xam ne xaalis liggéey moo ko tax a jóg. Am na koo xam ne buzz moo ko tax a jóg. Am na koo xam ne foo moo ko tax a jóg.
Maanaam iri booy yi daal, indi li booy war leen a tatoué ba pare, voilà.
Des fois.
Booy yi ñoo lay iri.
Voilà, des fois booy, des fois ñu gis la nga nekk gentleman, ñu intéressé wu ci yow. Jaaree ko ci tatouage. Tentation la moom, wax dëgg fa Yàlla, tentation la am na kenn.
Foofu laa bëggoon a ñëw. Est-ce que mës nga ko cee dund tamit ci déplacement yi ngay def, wala peut-être ku la fekk sa kër, benn xale bu jigéen boo xam ngeen waxaale, bu ñëw defar affaire yo pare nga defar ko ba mu nice, mun la nag aw ma lu ma la fayee, ñu xool nuñ koy kiiwee rek?
Non, am na, dal na ma Saly, dal na ma Saly, ma dem Saly tam tatoué benn boy. Pare da ko aca damay ñibbi. Mu ne ma aw ma la fayee. Xam nga, ma ne dama ko saaga. Dama ko saaga, ma ne ko man du ma góor yu maanaam xam nga rek am na foo xam ne bëgguma fa, ma ne ko du ma góor yooyu. Man jigéen jommaluma, jaaxaluma. Xam nga warum nekkul jigéen laay wër. Ma ne ko su ma déplacé wu fii, yàq samay nelaw, ñëw ba jugee Dakar ba Saly, liggéey moo ma ñor, lu dul liggéey ñoruma, parce que ci boîte de nuit laay liggéeyee, lu ne dama koy gis. Kon yow mënoo maa jaaxal. Mu ne ma yow ñaax nga kersa. Ma ne ko waaw, qu'importe, mais l'essentiel li ma fi ni tatouage naa la, jox ma sama xaalis. Dañoo waxaale woon, jox la, jox ma sama xaalis, ma dem ñibbi. Mu fay ma, jeex na. Waaye non, dañuy teg xel rek. Ay teg xel la, mais da ngay am fula. Lépp loo nekk am ci fula ak fayda. Tentation yi day nekk, bu ci ne day ñëw.
Parce que dañ naan en général ñu bari, man ak sama moroom ak ñeneen ñeneen ñu bari, dañuy wax naan ñiy tatouage baaxuñu. Parce que dañuy tatouage, nga dem wax fi nga bëgg a tatouage, def sa wax leen seen partie intime, ñu defaral la ko pare, comprendre nga, ñun la nañ ko defee neneen, comprendre nga, bu la neexee sax doo fay, yow yaay xool nu la neexee nga fayee ko. Est-ce que yooyu tamit aussi mës na la dal?
Man sama bopp laa xam.
Man am na yenn partie yoo xam ne boo ma ko waxee, dama naan la du ma ko tatoué.
Partie intime yi nga xam te ne moom la xale jigéen yi bëgg di tatoué, lu ci mel ni ay digg ginnaaw, ah, seen ay sexe.
Ma tatoué la sa digg ginnaaw, parce que tatouage nii lay def. Xam nga, ba cuisse, lépp li nga xam ne mun nga sol tubéy, mun naa ko tatoué. Mais am na yenn partie yoo xam ne du ma ko nangu tatoué.
Maanaam partie intime, maanaam sexe jigéen daal, ci niñ ko mën a waxee, yooyu doo ko tatoué.
Sexe, naka la ko jigéen mën a tatoué?
Ah, mais mu am si réew mi. Xale yi jigéen ñi, ku ci mel ni Tito, wax nga ko léegi, moom fépp la, moom bàyyiwul fenn, moom fépp partie intime yépp da koy tatoué. Mais ku dem ba tatoué pooj, tatoué ndigg, peut-être tatoué sax ween ko kay, xanaa waroo na mën a bañ partie intime.
Yooyu yëpp c'est différent. Fii nga jëm, ween mu ngi fii. Boo demee géej da ngay gis ween ba daw. Comprendre nga? Même boo demee plage di nga gis xottu taat ba daw. Xam nga, yooyu c'est pas quelque chose de grave pour man. Lu grave la sax, mais miinal nañ ko suñuy bët. Mais am na foo xam ne jigéen moom, wax dëgg faal, comme que mun tere na leen ba sonn, mënuñu ko, mënuñu tax ngeen changer ci loolu. Xam nga, mais sàmmal li nga xam ne tey jii fa la doom ji di génnee. Xam nga, xalaatal tax xamoo la ngay jur. Xam nga, tatouage bi sax, gars yi ñu ngi koy banaliser, ñu ngi koy kii, mais ku ci ne ak tamit sa gis-gis ak lu tax nga def ko, lu tax nga def ko, parce que tamit nañu bàyyi nit ñi, ku ci ne, ku dee ak bàmmeelam, ku dee ak bàmmeelam. Nit ki mu nga gis mu yor style bu bon alors que moo la gën. L'habit ne fait pas le monde. Ma gis la nga yiw, fekk yaa ma gën a bon. Man ma véhiculer loo xam ne ku ma gis du ma nawloo, fekk maa la gën a baax. Loolu mooy waral nit ñi war a maanu. Nit daf, doomu aadama dafa war a maanu, rawatina jullit. Nit kaa ngi tatoué, ñun ñëpp dégg nañ ni musique baaxul. Dëgg la wala dëgg? Gaa yi ngi wëy. Voilà, nañ ne bàyyi, Yàlla mooy jugé.
Kon daal, su ma la déggee yow bu baax a baax, fi nga xamante ne si moom mooy awra gi jigéen, ñu naan ko sexe jigéen, yow doo ko tatoué.
Musuma ko tatoué te du ma ko mës a tatoué.
Mais ndax mës nga ci am aussi tamit cliente? Ndax du ñàkk ku nekk ak say kii.
Ko doon wax, ma ne ko du ma ko tatoué. Dama ne ko carrément du ma tatoué loolu.
Mais nee nañ yéen ñi nekk di tatoué tamit, nga baal ma, da ngeen di dem a dem a dem ba maanaam ci jigéen du leen saf dara, parce que yenn yi nga xamante ni si ñu ngi waroon a nëbbu yëpp, yéen a ngi koy gis ci ay parties intime yu jigéen, jigéen di ko wan, di ko tatoué. Nee nañ yéen ñi nga xamante ni yéen ay tatoué, ñu ci bare dañuy dem a dem a dem ba jigéen du leen saf. Est-ce que loolu tamit c'est vrai?
Non, loolu moom ça dépend ci nit ñi. Man du ma ne damay tatoué jigéen di bàyyi xel jigéen bi. Man li may liggéey, yow la preuve, ba ma lay defal lu yaa ngi gis fu ma samay bët concentré wu, fa lay concentré wu, parce que bugguma rater sama liggéey. Xel du jàpp ñaar. Mënuma liggéey di naan di def sama xel booy bi nii ak nii ak nii. Man damay liggéey, tatouage moo ma intéressé. Comprendre nga? Damay ñëw tatoué la, pare naa, nga dem, ma dem. Suivi clientèle dama koy def. Maanaam su ma la tatoué ba pare, dinaa toog 2 jours, 3 jours, ma message la ne la: alors naka tatouage bi, mbaa gisoo ci ay nii? Xam nga, su fekkee ne da nga ci gis dara, ma ne ko vidéo ko wala ko photo ko, mooy yónnee ma ko ba xool. Comme ñu ma defal des fois sourcil yi, xam nga sourcil après day xoolee ko. Tey suba rek am na ko ma envoyé vidéo ne ma sourcil day mel day dëñ. Ma ne ko non, non, dëñul, day cicatriser wu, peau morte bi mooy dëñ noonu. Après loolu bu dëñee, sourcil normal bi day génn quoi, tatouage normal bi day génn, parce que tatouage boo ko defee nii, après day wér. Loolu nekk ci kaw noonu day xooleeku, parce que peau morte la moom deer. Léegi day am luy encre bi mooy génn, mu gën a pour mu rafet quoi. Waaw, mais jigéen moom, bu ma seexee yow, mu ngi mel ni gynéco. Liggéey bi li maanaam liggéey bi liggéey gynéco la. Comprendre nga? Dafa jege, maanaam jegentoo nañ, parce que des fois comme ñi nga wax, ñenn ñi ñu ngi tatoué partie boobu, xam nga, mais ça doit rester privé, ça doit rester secret. Lépp da ngay suturaal nit ki. Gis naa fi ñu taxaw ci télé naan tatoué naa Adja Diallo, def ko ndam. Loolu du ndam, parce que loolu wili pànn nit ki la. Man ñi may tatoué ci ay artistes, du ma taxaw fi di leen lim naan leen kii ak kii tatoué naa ko. Pour lan la? Artiste sax lan la? Du nit, mais nit la.
Xëy na Bëgg a wax tur bi rek, comme si nga ne tatoué naa benn Adja Diallo wala tatoué naa benn Viviane wala tatoué naa benn mannequin, comprendre nga? Xam nga gars yi moom loolu.
Non, mais loolu ça n'a pas de sens. Loolu amul dara. Artiste boobu noonu ngay taxaw, ku la wax bëgg na nga wax turam, ne tatoué naa ko, yaa ko tatoué ak fi nga ko tatoué.
Te yow yaa ngi tatoué ay artistes.
Bien sûr, mais maak ñoom la. Tatoué naa leen, pare naa ak ñoom. Su des fois dama ay statut, des fois balaa ma la statut sax dinaa la laaj. Nga dem, boo mënee statut ma statut, soo waxul bul statut du ma ko statut, parce que ku ci ne ak tamit fi nga bëgg ñu gis la. Xam nga, liggéey bu professionnel da nga koy teg ci yoon. Ça doit être quelque chose de professionnel, naa ko teg ci yoon, lépp dem koy teg ci yoon. Xam nga, ba pare gars yi du ñu jëlee tatouage bi aussi, da ngay gis ku jóg am na njëgu machine, dem jëndi machine tatoué. Dafa am loo xam ne dafa nekk ci nit ba pare, des fois yaa koy yee mu yeewu. Man su ma sama xarit boobu tey jii waxul woon waxu tatouage, man du ma xam ne mën naa tatoué. Mais dessin moom, macha Allah, loolu laay foowee, mooy sama divertissement su ma toogee.
Te dogguma la, dessin boo ko mënee day mel ni rek da mën nga tatouage, parce que tatouage boo xoolee dessin dong la.
Waaw, mais c'est pas forcé nga mën dessin mën tatouage. Mën nga mën dessiner alors que machine bi doo ko mën a contrôler. Machine bi fu mu xas ba jàll fu dul fi nga tracé, yàqu na ba pare. Les lignes yi ngay tracé dafa war a jub. Tatoueur yi foofu la ñuy concurrence bi, foofu la. Xam nga tax ngay dugg sama TikTok nga gis ne kii tatouage am dafa set, parce que je m'applique, damay appliquer wu ci li may def. Du ma bëgg di def nii, mun naa ñëw bu rëddal nii mu fay ma dem sama yoon, mais déedéet.
Mais man li ma jaaxal ci problème bi mooy tatouage phénomène la fi mu ne nii, tendance la, tendance la, ñépp a ngi koy def, amul mag amul ndaw, surtout léegi mag ñi sax ñoo gën a ñeme li nga xamante ne si moom mooy tatouage.
Waaw, loolu phénomène la, bon, mënuñ ci dara, ah. Lu ñu dab la rek. Peut-être dinañ dem benn moment beneen phénomène génnaat, on sait jamais, parce que luy ñëw rek, jamono bu ne ak li ciy ñëw ak li ciy ñëw. Parce que damay dem ay femmes yoo xam ne ay mag lañ, mais dama leen defal sourcil yi, mais du ma leen ko defal comme sourcil yi comme yéen seen genre yi. Ñoom xam nga ñoom nee nañ mënuñu crayon, da ngay dem ñu ne la mënuñu crayon, bu ñu waree dem xew dañuy sonn ak nii ak nii. Léegi du coup dama lay wan, dama lay laaj nan nga bëgg ma dessiner leen la. Bu ma dessiner nga xool ne voilà, lii laa bëgg, ma tatoué ko. Tatouage bi nga xam ne du durer, mun na durer maximum, yoruma encre 6 mois. Nit ñi dañuy taxaw jël encaissé xaalisu booy naan leen 6 mois la ak 3 mois. Man yoruma encre 6 mois, sama encre bu gën a tuuti durer 3 ans la. Encre 3 ans la. Di nga tax teg ñoo xam ne dañ lay woo naan ndax am nga encre buy durer 6 mois wala 3 mois, ma ne dama naan carrément yoruma ko, te pourtant mun naa fen ne la yor naa ko, nga ñëw ma defaral la, nga toog 3 mois yi passé gisoo résultat, nga tatouage bi di feeñ ba léegi. Léegi boobaa la nga may wax yow kii daf maa ndax wala nii nga de ku soxla encre tatouage yu durer 3 mois, xam nga bu la laajee da nga naan ñii dañuy fen rek, loolu ngay wax quoi. Doo wax ne parce que yaa ngi yàqal ñeneen ñi aussi. Mais man li ma am laa lay wax. Encre bi su ma ko defee moom kese brut nii, marron la. Encre bi marron la, su ma ko defee brut moom mooy pour durer 3 ans. Léegi nag su ma bëggee mu gën a durer, dama koy mélanger ak tuuti marque bii nii, bii noir la quoi, mais benn goutte laay def, benn goutte def bii nii ba mu fees. Léegi du coup buy cicatriser wu da ngay am sourcil bu naturel bu rafet. Du doon loo xam ne day fës ba pare, du doon loo xam ne xam nga du teel a dañ aussi. Xam nga day mel da nga crayon nii rek légèrement, noonu daal laa koy kiiwee quoi.
Mais dafa mel ni tamit ci biir tatouage yi gis nañu ko tamit, même crayon bi wax nga ko léegi bari na, parce que sama genre gi bari na ci ñoo xam te ne si mënuñu crayon, dañuy obligé ñëw def li nga xam te ne si moom mooy tatouage original bi, comme ça daal di noppalu. Nga xam te ni même bu sa yéeni sëkkee sax, soo épilé woo dafay mel ni affaire bi tey nga ko gën a def. Loolu jaaxal na ma si trop aussi.
Waaw, parce que tatou bu encre bi normal moom, bu encre bi normal, xam nga tatouage bi au fur et à mesure ngay kii day gën di rafet, même buy wàññeeku couleur buy dem di wàññeeku, durée bi bu commencé yegg durée bi day wàññeeku, mais tuuti day rafet. Moo tax di nga gis ñoo xam ne day waaj a dañ, ñu ne ko ñu woo ma ne woon est-ce que doo ma ñëwaat defaraatal pour mu gën a kiiwaat. Ma ne ko yaa ma ne woon durée, moo tax ma defal la durée. Xam nga boo mu ne woon à vie nga bëgg, wala boo xam ne boo bëggee dindi nga dindi ko.
Xam nga, boobu dama lay defaral bii kese, brut bi kese, nga xam ne bu durer maximum 3 ans, après day dëj.
Léegi bala ngaa tàggoo, ñu laaj la projet yi ak la projet yi lan la.
Bon, projet yi, man li may projeté, xam nga, bëri na. Man moom, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi fépp fépp fu ma gis ne lii bu ma ci jamee rek dinaa ci gis sama bopp, dinaa ci jéem a xool. Parce que pour man, góor warul toog naan munuma. Damay fàttaliku sama benn père mentor ba, moom moo nekk Golden, mooy rastaman bi. Dafa am seen logo entreprise, man loo ko joxoon. Mu ne ma ndax mun naa mixer gaynde ak baobab, mun naa mixer gaynde ak baobab, maanaam tête de lion bi di feeñ ci biir baobab bi. Musuma ko def temps yooyu, maa ngi gën a nekk booy. Est-ce que nekku moon ay sixième secondaire laa doon def? Mais ma ne ko mën naa ko dem wëri ay këyitu. Temps yooyu paquet suukar yi dañ daan dessiner bopp gaynde. Xaw ma daal ban livre laa yoroon pour gis si baobab. Ma toog di defar, di defar, di defar, di defar ba génnee li mu soxla. Mu ne ma effectivement lii laa soxla woon, seen logo entreprise la woon. Mu ne ma lii laa soxla woon. Xam nga, mu ne ma léegi di nga ko mën defar ci machine, ci ordinateur. Ma ne ko mosuma ko def ci ordinateur de, waaye bu ma expliquer ma def ko. Mu ne ma boo ko moo continuer nii, tu iras loin, parce que doo gàntu. Ma ne ko lu may gàntu? Lu nit di def, man jàpp naa ne war naa ko mën. Su ma jéemee jéem nag mënuma, ma xam ne lii du sama domaine. Xam nga wax, mais yaafus weesuwul ñu ne la ndax mën nga li nga ne mënuma te jéemoo. Nit ku ne am na luy nelaw si yow. Talent buy nelaw si yow, kenn keneen xamu ko. Man footballeur laa woon, footballeur.
Ba tey nga mujjee ci tatoué ak restauration. Léegi bala ñoo tàggatoo, gis naa ne affaire yi nga xamante ni si moom ngeen di tatoué, moom la ñuy defee tatouage, su ma juumulee dafa mel ni genre puso. Waaw, mais ndax benn aiguille bi nga xamante ni si moom ngay tatoué cliente bi, même cliente bu ñëwee, même boobu lañ koy tatoué?
Non, non, gis nga, aiguille yi usage unique, usage unique la, à jeter la. Gis nga, bu ma ko utiliser pour yow, pour yow la. Bu ma paree dama ko war a sànni. Par contre am na beneen aiguille, mooy bii. Bii nii machine bobine lay fonctionnel. Comprendre nga, machine bobine bii c'est stérilisable, mun nga ko stériliser. Bu fekkee am nga appareil stérilisateur bi, moom ngay stériliser aiguille bi, xam nga. Mais yii c'est à jeter. Lii bu ma la ko tatoué ba pare, moom pare na.
Poubelle la jëm daal, poubelle.
Dama ko war a sànni. Parce que tatouage pigment la. Des fois nga tatoué am koo xam ne deram dafa fragile, deret mën na fa deret, parce que buy dugg day dugg, joxe jël, joxe jël. Léegi nu mu lay jamee, mu ngi jëlaale sa deret. Comprendre nga? Léegi tey jii bu jëlee sa deret, Yàlla def la nattu la benn feebar, changé wu ma aiguille bi, ma tatoué ko keneen.
Feebar même feebar.
Waaw, feebar boobu mun naa ko transmettre.
D'accord, ok. Maanaam su ma la déggee kon yow, aiguille bi boo ko jëlee ba tatouage ma ci wala nga tatouage ci beneen cliente, après bii day daal di dem poubelle. Mais est-ce que gars yi xamee nañ ko noonu, ñi nga xam te ne ñu ngi tatoué?
Non, pour ñu ko xamul kañ, bu ñu seetaanee ni amaana dinañ ci jàngee leçon. Parce que tey jii nii liggéey du liggéey boo xam ne liggéey bu complexe la, dafa jege domaine médecine. Dafa jege domaine médecine. Boo koy def déjà un, da nga war a sol ay gants pour protéger wu yow contre sa cliente bi. Balaa ngaa teg quoi que ce soit, désinfecter le pot, parce que si mbedd lay jugee, microbe tout. Désinfecté ko ba pare, nettoyer pot bi moom kii lépp looy def, après nga doog ko def. Xam nga, gants yi nii, voilà, da ngay sol ay gants booy tatouer, xam nga, pour bañ yow deretam mun na laal sa loxo, mun na jaaree sa wee wala genre yooyu yëpp da nga ko nit ñoom ko war a da ko war a bàyyi xel quoi.
Maanaam daal liggéey métier bi dafa ànd ak li nga xamante ne si dafa sensible ba pare ànd ak hygiène. Maanaam boo koy def da nga war a am hygiène bu mat a mat a mat a mat. Waaw, léegi tàggatool boo ko internaute yi.
Bon, maa ngi tàggoo nag di nuyu, di rafetlu émission bi bu baax. Vraiment nit yu baax ngeen, parce que bon, mënoon ngeen ma bañ a contacter, mënoon ngeen contacter keneen ak keneen, parce que tatoueurs yi fi nekk bëri nañ aussi, xam nga. Mais nga ciblé ma ci ne mën nga bëgg def émission, bon, dama koy rafetlu quoi. Bon, di nuyu ñëpp, di nuyu famille bi, xam nga, samay goro, samay frère, samay sœur, Di nuyu sama papa, sama yaay, sama jabar, maanaam di nuyu tout le monde quoi.
Mais sa jabar léeg-léeg bu gisee tuuti rek jéey ñu tëj, bu gisee ngay def yenn tatouage yoo xam te ni yëpp mun naa ko tuddee ay partie intime daal ba mu sëf ci suuf, ay ween, ay ndigg, affaire yooyu, ndax mosul fiir ci affaire yooyu noonu tamit?
Non, des fois mu am ci benn ay détails, mais dama ne ko lii liggéey la, yoo xam nga ma, man li ma bëgg def dama koy def. Kon donc bu fekkee liggéey la, jàppal ne liggéey la, liggéey moo ma ñor. Am na loo xam ne bu ma ko doon nëbb du ma ko publier. Li ma mënul publier du ma ko mës a publier. Li ma def loo xam ne man soit ma vidéo partie bi nga xam ne nit ki mën na si ñaaw njootu sax, dama naan non, non, lii du ma ko vidéo, xam nga tam. Voilà, non pas soxna si, ay kilifa ñoo nekk sama téléphone di gis samay statut. Xam nga, am na yoo xam ne bu ma xalaatee ni wala ma publier ko, benn nit def ma ci benn recommandation, damay ne carrément pourtant yow li nga ci bàyyi xel sax, man bàyyi ma ci xel, tellement moi je suis focalisé ci tatouage bi, maanaam li ma dessiné laay focalisé. Mën nga filmer nag laalaale fenn foo xam ne waroo woon sax laal. Xam nga, filmer naa benn gel boo xam ne fii laa ko tatoué, li ma fàttee fii di filmer fii, cus bi romb feeñ ci caméra bi, ñu signalé ma ko, ma dindi ko, te fii laa ko tatoué. Xam nga kooku fekk yu ma moom moo fekk si. Waaw, fii dund ma fi man kese.
Kon baax na.
Ok.
Kontaan nañ.
Waaw, maa leen gën a kontaan daal, maa leen gën a kontaan.
Dieye, yaakaar naa gis nga li nga xamante ne si moom lañ indi woon tey seet si ko, muy Benjamin, borom tatouage yi nga xamante ne si macha Allah mu ngi def buzz, ah, mu ngi def buzz, ndax ba mun naa ne xale yu jigéen yi, acteur, actrice, xale yépp moom lañ jox bopp bu baax. Boo waxee ñun la li muy tatoué dafa rafet et puis liggéeyam dafa set. Ñun tamit ci loolu rek lañ topp, ñun waa marché de Fafa, wane ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël talent yi. Comme ni nga ko waxee sànq, dugg nañ ci li nga xamante ne si aussi tamit mooy li nga xamante ne si moom mooy sa TikTok, gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne si moom ngay def. Looloo taxoon ñu ñëw tey jii seesi la, di la wax kontaan nañ trop ci li nga xamante ne si nangul nga ñu ko. Xanaa jee di jox mbokk internetu Sénégal 7 ak képp koo xamante ne yaa ngi suivre marché de Fafa, ñu ngi lay jox rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.